Ubbi waat naa ko, abonné leen waa Mame Ndiaye Savon, partagé leen ko ngeen abonné. Sonn naa, tëj nañ sama compte.
Wax rek, le temps passe vite. Te lii nii xale yu koy rëkk nii amaguñ sax 30 ans, buñ amee 30 ans ci lañ yem. Kaa leen rek tey ñu yeddante, waxtaan te xel mu sell. Waa ñu yeddante. Man moom dama koy njëkke man moom ci sama bopp. Wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii la ma am sax rus naa koo wane. Ba ma gëstoo ba gis xale yii, la ma doon tiitaroo sax rus naa ko ne dama ko nëbbaat ndànk toog jàpp sama ñaambur ne xaaral ma demaat ma wutiwaat doole. Xale yi sowaas nañ ñi dañuy toroxal nag. Waa jeejee.
Looy ubbi boutique lan?
Boutique daal laay ubbi. Waaw, def ci ay moutarde, mayonnaise, ketchup.
Répété waatal li nga wax nii, kenn gënuñoo torox.
Lii man dama jommi.
Ah.
Ay waay, lii barki Seydina Muhammad, man de dama
Léegi est-ce que gisoo ñu ubbi meew yi am Allemagne, ñu ubbi ko boutique Sénégal?
Condensed milk xanaa. Waaw, man xaaral ma ñëw commencé ramasser mees yi, meew yi waay.
Waaw, je pense que dañ def meew yi day am xaalis.
Xaaral ma ramasser meew yi lii.
Ah, jot na de Roro, jot na de.
Jot na de, ñu ngi wax de, waaye ñii ngi ñii laaw ñu ngi ci suñu ba pare ñii yow dañoo sadik.
Léegi nga ne ñu lan?
Wax leen kër ngeen wuti ay résidence.
Nga ne yow li nga laaloon da nga koo xool.
Waaye yéen du ngeen ñu def ndànk. Mais yéen ñii de, mais yow xoolal, mais yow wax ak ñii jot naa. Waa jaw.
Nga ne yow li nga jotoon am fi ni da nga koo xeeb.
Lan dama koo lemaat ba mu jekk ne xaaral ma wutiwaat fu gën a lan. Waaye yow ñii de ay doomaraam, ñii ay kër yu mel ni àll luy lii.
Te nga war a Te nga war a mën a laaj ci piscine nag Roro nag vraiment.
Damaa jommi. Man mii man de.
Léegi nañu xool condensed milk bi rek ñu yóbbu ko Sénégal daal di ko fay jaay.
Ah, mu ngi noonu de. Man de benn néeg laa def ak saal, daa def terrasse, def ñaari poto, waaye dama koy toj ndayam wala ma wut ku ma ko jaay parce que kenn tukki wu ci.
Gisoo ni ñibbi dafa jot.
Oui, ah.
Gisoo ni ñibbi jot na.
Ah, waxuma la ñibbi jot na de, waaye jàpp ci dara jot na de.
Na ñibbi bokk, ñibbi jot na de.
Ah, ñibbi de jot na. Man de dinaa wut lu ma def.
Non, fi mu condensed milk rek ngay wut.
Liggéey bii dinaa wut.
Daal di wut sa boutique sànq ko ba mu fees meew mi fi mu ne nii.
Waaw, ma wut meew yi. Ah.
Waaw, ak Colgate ak brosse ak yooyu, xam nga dafa bëri Allemagne. Produit yooyu dañ jéem a commencé loolu rek.
Waaw, dëgg la rek. Dëgg la rek.
Ah, Yàlla baax na.
Waaw, dëgg la.
Yàlla baax na, dinañ am ci immeuble yi léegi incha Allah.
Ah waaw, Yàlla baax na, amin.
Yàlla baax na.
Amin. Amin.
Dañ ciy am, dañ ciy am.
Waaw, amin waaye amin.
Yàlla nag wax dëgg Yàlla lim nu jental des na nag.
Yàlla na ko Yàlla def.
Incha Allah.
Amin, amin, waaw.
Nekkal ci jàmm.
Incha Allah. Merci beaucoup jeejee, kontaan naa. Man de barki Seydina Muhammad nee naa te xam nga lan mooy problème bi, ma di leen ci yeddaale rek, njëkke ko ci sama bopp. Yéen waa groupe Fimela ak waa groupe Kébémer ak Sagata ak Ndande, yéen kii lu mu wax MMK mu ngi lan, MMK mu ngi waaj lu garaaw. Ah, Yàlla baax na. Ah, bu ñëwee rek ñu muñ rek, ñu ñaanal ko rek comme ni ñuy ñaanalee ñeneen ñi. Ñun soxoru ñu, iñaanuñu, amul ba waaw tànn fi kan a ngi noonu. Loolu du dara, bu ñëwee rek ñu ñaanal ko rek comme ni ñuy ñaanalee ñeneen ñi, amul benn problème. Waaye tubaarikàlla yii nii ma romb nii, ah, Yàlla baax na rek, Yàlla na ñëpp am jàmm. Mu ngi noonu tubaarikàlla, macha Allah, ku nekk rek li nga yóotu Yàlla ma kii nga jot ko. Mais vraiment seen kër yi rafet na trop, wax dëgg Yàlla yonent, parce que gis nga ñii dañuy motiver nit, dañuy motiver nit, da doon tax sa jom. Waaw, sama yaay jaa ngi noonu, ajaratu taan Binta Njaay, sama yaay ji. Xoolal, dañuy motiver, dañuy tax boo nekkoon ci benn da ngay gën a góorgóorlu. Barki Seydina Muhammad, billaahi wallaahi, dañ lay motiver, da ngay tax yow sax boo doon kii da ngay gën a yokk sa jom. Wóor na Yàlla, billaahi. Non, rafet na torop, macha Allah, billaahi wallaahi. Ah, ñun ñëpp rek, képp rek ku ciy ñaan rek, Yàlla na la ko suñu borom may. Du noonu, mu ngi noonu. Léegi Damay ñëw def pause publicitaire. Tubaarikàlla, xam ngeen ne damaa ànd ak sama waa ji, waaye mbaa xam ngeen ne da baax immobilier. Barki démb rëkk na réew mi, dafa demoon yóbbu ji suukaru koor. Nit ku baax la, def katu lu baax la. Suukaru koor la demoon yóbbu. Ay millions yu bari la jël joxe ko suukaru koor. Di leen wax rek ne leen tubaarikàlla, macha Allah, bu ngeen bëggee ci terrain yi, terrain bu wóor, terrain boo xam ne tubaarikàlla dañ koy légaliser ak këyit yu leer nañ, da ngeen di woo Dabaax Immobilier. Dabaax Immobilier, xam ngeen ko, moom mooy ki nga xamante ne moom laa àndal ci njaayum suuf à vie, parce que li muy def dafa wóor. Nit ku nekk looy def rek na wóor, parce que mën nga koo jox te terrain yi taxu koo seer noonu. Am na cité diaspora ca Bambilor. 16 heures, kon mu ngi noonu. Mu ngi noonu, wax naa leen ko. Macha Allah, mu ngi noonu. Mën ngeen a dem ngeen connecté wu ci page am, ngeen jënd kër, parce que location dafa metti. Location dafa war a jóge ci réew mi. Location dafa metti. Même yow boo fa dëkkul sax, defaral ba mu baax nga jënd. Gis nga, terrain du pertement. Mën nga jënd, nga collecter, nga teg heure boo kiyee, comprendre nga, mooy loolu. Ba pare ay millions tabaxul. Mën ngaa jël loo am nga sànni fa, loo am nga sànni. Billaahi, sa yaay bu dee dafa nekk ci location, di wutal sa benn terrain, bul xeeb dara. Boo amee sa 10 000, jënd sa tonne ciment. Boo amee sa 100 000, jënd sa tonne ciment, teg fa, tëmbal tëmbal bi. Mu ngi noonu. Même boo fa defee sa ñaari néeg ak saal, baax na. Lu waay xëy lekk dugal sa gémmiñ yomb na. Location dafa metti, mais kër yi ngeen di jël di fay ay 300 000 ak 200 000 ak weer ak moroom ma 400 000, ndax bëgg de luxe. Borom kër gi moom moo ciy gañe. Yooyu noonu mën nga koo dajale. Foo am sa terrain baax na, def sa fondement bu baax, yaa ngi dégg, def sa fondement bu dëgër. Boo amee sa ñaari néeg ak saal, nga dem tuxu dëkk. Da ngay dëkk, ngay continuer di defar, di defar, di defar. Ba pare njaboot, location dafa metti ci njaboot. Weer ak moroom ma, weer ak moroom ma, ay Dakar ak yooyu amatul sens. Léegi fu waay dëkk baax na. Man mii Dakar laa juddoo, fa laa yaroo, mais je ne veux plus habiter là-bas, parce que Dakar bëri na xetu gasoil. Dakar xat na, kenn amul foo nooyee. Léegi kenn demalatul fenn, wéetatul, nit ñi génnatuñu, nit ñi dematuñu fenn. Sa kër boo ko defaree ba mu baax, am sa wifi bii, toog ci TikTok bi di topp kaay, nit ñi dematuñu fenn. Da ngay gis ku tëdd këram suba ba ngoon, du génn sa buntu këram. Bu tàngee nga def sa clim, tëdd jàpp sa ñàmbur. Génn leen Dakar. Dakar fees na. Dakar du dëkkuwaay. Fu waay am baax na. Léegi fenn soreetul. Mais ay sama doom yi Dakar lañ mii nag, ay sama kii Dakar lañ mii nag, ay mënumaa kii, loolu nekkul. Réew mi dafa metti, il faut ngeen économiser. Yow mii nag nga nekk xale bu ndaw, sa yaay itam di fay location, wutal ci terrain yi. 1 million 500 yomb na Yàlla. Même bu fekkee sax da ngay liggéey jànk wala dara, weer 60 000, 100 000 francs, del coppati 10 000 yi di denc. Jigéen de doom day sagal ndeyam, xale day am jom. Waaye nga am sa yaay mu nekk ci ay tolof tolof, loo am dem jënde ko sa paquetu cheveux indi, ah, di yor iPhone 16, di yor iPhone 17, te sa ndey nekk ci location. Yooyu rafetul, yooyu rafetul de. Xale da ngay sàkku barke, xale da ngay xeexal sa ndey. Da nga koy fekk muy sol ay carax, nga dindi carax yi, solal ko coquette. Yii yëpp du wees, cheveux yi yëpp du wees. Man mii toog di wax ak yéen, man événement dëgg xool daaw ma solo ay val mètre 1000 francs laa daan sol. Événement sama morom yëpp dañ doon sol, pourtant nag ñàkku ma ko woon de, mais munuma di sol ay greffage yu seer, ay yére yu seer, di xool sama yaay du am soble pombiteer wala du am xar. Waaye tey maa ngi ni cheveux yi li ma ci am ëpp na 50. Maa ngi nii ku teg cheveux ma teg cheveux. Maa ngi nii ku solu ma solu. Solu du wees. Yii nii day xeewi, nga fekke yi yeneen yi nga xam ne moom moo gën a xeere. Nit da ngay yërëm sa ndey. Yii yëpp du wees, parce que yow tey loo def safewul, parce que fii nit ñi dañuy xool sa ndey ba.
Mais may bés nag jàpp si nu may def.
Solution bi c'est juste nga téye sa taat yi.
Ah, nu ma xëy téye, parfois dama koy soxla nag, may bés si.
Ana nga dem wokk sa taat yi, wokkal ko sa bopp, xanaa amoo ay loxo?
Non, man moom bëgguma utiliser yooyu.
Waaw, kon continuer di ko joxe, ma chérie. Yaa moom sa lingom pàccalal. Ma ne ko yaa moom say tànk na yee, rocci sa yaxu tànk yépp, ma chérie. Bu la neexee lal bi sax bu ko wàcc. Luy problème bi, ah?
Léegi ñoom ñi def na.
Ñoom ñu def nan? Ñu tëddee la rek, def la caga. C'est quoi le problème?
Déedéet, déedéet, dañ lay nopp, dañ may nopp maanaam, te man nobantewu ma.
Waa nopp gi yëpp, tu es sûr que yow lañ nopp wala say taat lañ nopp? Na leer xarit, defal la part des choses.
Wallaahi billaahi wallaahi taala, dañ may nopp ba dof, nopp laa la wax.
Te nobel gi teewul taat yi ñu ngi koy continuer di utiliser.
Non, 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 non. Am na du ay kees yu am ñoom takk la ñuy bëgg takk, wallaahi. Maanaam comme que ñu nopp dof bi muy def.
Ma chérie, continuer di joxe sa taat yi.
Déet.
Waaw, nit mën na ñëw bëgg la, di la defal lu ne, mais dina am action yoo xam ne bu ko gisee rek day teggi tànkam, day teggi tànkam. Góor bu ñëwee fekk la nga yër sa ndey, yërëm sa ndey, bu la mayee nga jox sa yaay, di waxtaan ak moom naan ko sama courant yaay bi, sama location yaay bi, kooku da nga koy motiver, danaan ah kii kat mu ngi noonu. Waaye yow góor goo xam ne bu lay doxaan du dégg mukk nga prononcé sa yaay, góor di la doxaan ngay nëbb sa yaay, góor di la doxaan yóbbu woo ko seen kër, rus nga koo wax ne ko kii mooy sama yaay, parce que dangaa toroxal sa ndey, jëndaloo ko yére, jëndaloo ko daal, yaay yey nëbb sa yaay. Yow koo xam ne heure boo toogee ak moom ay iPhone nga koy wax, jëndal ma iPhone, jëndal ma kii, kooku du la takk, parce que danaan man kii ma gis, kii dafa égoïste. Man ba ma cay toll di farantu nii, man boo ma seetsee dama lay woyaan woyaanu secret, dama naan kii laa yow ana facture bi, ah lii baax na, waay waay waa ko courant bi mbaa duñ ko coupé tamit. Man yooyu laa daan def ay woyaanu, waaye yow courant bi mbaa ah yàlla baax na. Wala ma complot benn xale ñëw ne la fekk ma fi nga toog, nga ne ma diw nee na nga fay ko. Yaa ngi dégg? Boo ñëwee nii ñun des fois bu ñàkkaan dépense nii ma am far, damay complot benn xale ne ko après rek ñëwal nga ne ma diw nee na nga fay ko 10 000 lim la lebaloon. Boo ñëwee ne ma te diw tante sama yaay kii ma yónni nee na nga fay ko 10 000, ma ne ko yow mi ku baadoo la nga nekkoon a xaar ba ci kanam. Kooku booy dem di nga yëkkati 2000 jox ma. Boo yëkkati booy kooku booy ñibbi di nga yëkkati 2000 jox ma. Xaaral ma noppi, wallaay man ni ma tëgg lépp. Man danga naan bëxër ñett ma ne la jëndal ma meewu Vitale. Man xale yi ba ñuy mbaraan ay yére, man boobu Vitale, alib, potu beurre Zadida, yaa ngi dégg, niinal ceeb. Wax naa leen ko fii, am far buy jaay ndugg, far buy jaay jën, far buy jaay yàpp. Amoon naa faru géwél bu daan jaay yàpp. Su ma demee ne ko jaay ma liibar, mu dolli waatal ma ci gën waa liibar. Arki Sëriñ Tuubaa Mbàkke, bu ma paree jënd samay laxas. Man genre xale yooyu laa woon. Man genre xale yooyu laa woon, damay xool ne kër gi lii ma tëgg ko. Te xaaral, bal tàqut fetal jógut. Sama baat ni poto. Pikin laa juddoo, fa laa yaroo, fa laa màggee. Góor mësta ubbi sama ñaari tànk yi. Barki salaatul faate ak sama bakkanu ñaari doom yi. Jànkatu naa ba bàyyi jànkatu. Ci TikTok laa toog. Amul benn góor Pikin googu ma juddoo yaroo fa ku mës a xool sama couleuru slip nu mu mel. Ku mësaan na ñëw di ma incarné, xam nga lan la ñuy wax? Dof la, du tëdd. Musuma koo kafe. Parce que damaa nekk ak sama ndey, dooleem bariwul. Ma ni de léegi nit boo nekkee ak sa ndey dooleem bariwul, da ngay takk sa sër. Kee naan nii day duul. Waa léegi bu fekkee damay duul, ku dëkk Pikine juddoo fa yaroo fa, génnal nga ne Rox mës naa ubbi ñaari tànkam yi. Man ci TikTok laay waxe, te li may waxe ni dama cee fier. Du mbindeef du génn fii ci àdduna. Man maa la wax lii tey. Yaa ngi dégg? Téye sa bopp moo tax mu am sens. TikTok laa toog di waxe. Bu ma nekkoon Pikine, ñu may iri ci néeg yi, ku tëdde jox sa moroom. Tey boo xoole su ma waxee ni balaa mat une heure de temps am ku génn day duul de, def naa ko lii, mais loolu du mës a am ci àdduna. Du mës a am ci àdduna. Pikine laa la wax de, tali bu bees ba iko taaf jëm ginnaaw raay jëm, sama baat ni poto, fu ma neex damay romb njàpp. Akay jigéen mën ngaa jànkatu ba bàyyi, jànkatu ba bàyyi, waaye nekkut ne góor danga koy jox sa bopp rek mu doog laa defal. Des fois nag nga fëgg bunt yoo xam ne dalay leer ne fii mën nga fee jëlee loo xamante ne yooyu noonu dangay daw génnaan ndànk. Parce que am na góor ñoo xam ne buñ lay may sa alal ni dañuy jékki saay foog ne di la jéem a nax pour jéem laa sàkku. Yéen xanaa xamoo Sénégal léegi rek la metti, mais Sénégal bu njëkk xale yu góor yu baax la amoon. Danga daan génn góor mu di la sàmmale sa bopp. Barki Seydina Muhammad, léegi la appartement meublé yi xew.
Léegi la week-end yi xew, mais bu njëkk ay week-end amul woon de, appartement meublé amul woon. Xale sax bu nekkaan ci koñ bi, ëmb ci koñ bi, day rus a génn. Xale sax bu mësaan a ëmb nii ci koñ bi, mën naa ëmb ba wasin te kenn du ko tegaat bët, parce que da ngay am kersa, da ngay rus a génn. Lii am léegi rek la am, mais bu njëkk da nga doon am sax sa copain. Xoolal, ci buntu kër gi ngeen di toog, teg ay chaise, ci matinée yi ngeen di dem, ci soirée yi ngeen di dem. Réew mi ni mel nii, bu njëkk melu ko woon. Boobu ay week-end amul, ay appartement meublé amul, ay matinée mooy am, ay ladies night, ay arrosage, ay kii la am, wala ay toog baawu mbedd, ay waxtaan nii, ay taxaw. Réew mi neexoon na de, léegi rek la réew mi yàqu. Boo xoolee ña ñu mayoon 10 000 ak rajo magnétophone, ba tey ñu ngi toog di sëy. Ñii ñu fi may ay 4 millions, 3 millions, ñoom ñëpp tas nañ. Mais ña ñu mayoon may gu njëkk magnétophone 50 000 boroode, ba tey ñu ngi toog di sëy te ñoo jur doom yu baax yi. Réew mi démb la neexoon. Li ba billaahi wallaahi, li am nii amul woon. Bu njëkk boo amaan far nii, bu la waxaan waxi caaxaan sax, boo demee seen kër da ngay lox, wala kooku boo tàqalikook moom, boo demee da ngay lox. Comprendre nga? Dañuy waxtaan rek, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan, parce que fii xale yi nga xamante ne dañ leen a ëmbaloon bu yàgg sax, ay innocente lañ. Dañ leen a nax sax ndeysaan ba ëmbal leen, mais nekkuñu ay nit ñu bon. Xale yi ëmb ci ay année ay 2000, ay 80, ay barki ay 82 kii ak 99, ay 2000, ay 2002, xale yooyu duñu ay xale yu bon, xale yu baax lañ. Dañ leen a nax, ëpp leen xel, nekkul seen sago. Te ndeysaan noonu la ñuy amee kesa. Xale dina nekk ci koñ bi ëmb ba wasin, fa lay jaaree ndeysaan, dootoo ko gis, day am kesa kesa boo xam ne. Waaye léegi ngay gis xale bu ñu ëmbal, timis mu ŋàbbu biiram dem naan day doxantu ji, ëmb ci koñ bi, ngéntee ko ci koñ bi, ngénte lu rëy. Comprendre nga? Su paree nii wow bët, wow bët léegi la am. Mais bu njëkk ku nekk da nga daan am loo doon jomb. Xanaa gisoo, gis nga man ci éducation bu njëkk balaa am. Man gis nga bari naa wax nii de, mais ba tey jii, barki Seydina Muhammad, am na loo xam ne man dama koo jomb, am na loo xam ne dama koo ragal, am na loo xam ne man rus naa ko. Non, non, bu ñu waxee rek à part mbalaganteeg yooyu, mais man ba tey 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 jii nii, billaahi, ruskat laa. Am na yoo xam ne man rus naa ko, am na yoo xam ne jomb naa ko, am na yoo xam ne sama fit sax mayuma pour ma def ko. Te pourtant sëy naa ba tas, am naa sama liberté, du ndey, du baay, du dara. Mais dafa am yar yoo xam ne bu nekkee ci yow dalay ragal loo, day mel ni ki def ci yow yar boobu mu ngi exister ba tey. Day mel ni yow da nga naan ah, am nga koy sóor parce que da nga koo màggaale, parce que da nga koo màggaale. Gis nga jigéen mën nga sob, moo tax des fois xale dina sob yenn sob yi ñu koy waxal te fekk xamul dara. Xale mën na sob te fekk xale kese lay doon. Xale mën na sob, mën na bëri affaire, parce que man dama koy xool man ci sama bopp. Man dama soboon, man nit xoolal gënuma woon a sob, mais billaahi wallaahi ak sama sob bi yëpp, ah, ay caaxaan nekkul woon ci man. Ay caaxaan mësta nekk ci man. Bañ naa ko ba sax comme xale yi noonu niñ daan def nii, am far bëgg ko, ñu xamee la benn far. Man kenn mësumaa xamal kenn. Man ay paa laa daan fekk di leen mbaraan, ñu may jëndal ay meew ak vitale. Su ma paree daw génn, dootoo ma gisati, wala nga may woo ma ne pat. Yaa ngi dégg, ay borom jabar mbaraan rek daw génn dem sama yoon. Pour toog nii sax ñu xamee la copain boo xam ne yéen ñaare génn, yaa ngi dégg, mu lay gunge, nga koy gunge, ñëpp ñu xam ne kii faram la. Man musuma am genre far yooyu noonu. Musuma am sax jot bi. Dinaa génn ak yow ba bàyyi ak yow, doo xam sax fan laa dëkk. Kër gu ma neex laa lay wan. Des fois ma romb benn kër ne la fii laa dëkk, dem sama yoon. Aw ma woon sax jot bi. Man programme man moo nekkoon sama problème. Matinée, ladies night, tàndi biir. Man programme laa bëggoon ci sama biir xol. Fu programme am ma wëri ko. Ok, ku nekk ak li la intéressé. Jigéen da ngay muus.
Sa bopp bi da nga ciy def ndox. Gis nga góor, barki Seydina Muhammad, buy xam li nga woddoo mu di la bàyyi. Ay dama laa bëgg ak ay nañ ko teg ci buntu beeg ay nangam sàngam. Góor gu la respecté du la laaj sa bopp. Góor gu la respecté du ñëw ne la kaay ñu def lii naan, kooku dalay nax. Jigéen da nga yóbbi sa bopp bi nga def ci ndox. Man nag boo gisaan man damaa yeewu woon, parce que man ay tuxkatu yàmbaa ma yar, ay makisaan, yaa ngi dégg, ay meer yu pertal, ay meer yu tux dënil, ci genre yooyu laa yaroo. Te caga du bëgg doomam doon caga, mandikat du bëgg doomam nekk mandikat. Da ngay muus ubbi sa bopp bi nga def ci ndox, parce que yow tey boo nekkee ak sa yaay julaa julaa, merci beaucoup julaa sama waa ji. Tey yow xoolal nga nekk ak sa yaay, ngeen dëkk ci ñaari néeg, di jóg di daanu. Yow normalement boo nekkee xale bu am jom, takk sa sër rek moom moo la war. Xam nga lu tax takk sa sër war laa mën a war? Yow déjà sa yaay ji nga nekkal, xam nga ne kii ci coono la nekk. Yow boo nekkee xale bu baax, waroo génn ci mbedd mi di joxe sa bopp ba di ko fa indilaatal ay doom, nga di ko gën a yokkalaat coono. Boo nekkee xale bu baax, xam nga nooy def, takk sa sër ba mu dëgër, liggéey ne ah sama yaay ji kat sonn na, te kii kat ci situation yi mu nekk man maa ko ci war a génne. Boo dee takk sa ndigg, nga takk sa ndigg jàng. Bu fekkee da ngay liggéey, nga liggéey ak loo mënti def ba baax na. Xale bu baax noonu lay def. Billaahi, xale bu baax noonu lay def. Mais xale waroo fekk sa yaay mu nekk ci coono, nga war koo war a mën a dimbali chaque un an nga jural ko doom te teg. Te pourtant am na xale yu mel noonu, am na xale yoo xam ne xale bu fer ñu juraat beneen te amuñu jëkkër, amuñu jëkkër. Xale bu fer ñu juraat beneen, nga gis ne ndeysaan mère bi amul doole, waaye ca lay nekk di neng nengal, ndeysaan ca lay nekk, comprendre nga, di wuti lu mu am, yaa ngi dégg, di jox sa doomi ndékki. Am na ñoo xamante ne ku leen ëmbal du bokk ak keneen ka, nii lañ leen rangalee ay doom, du saabu, du meew, du kuus, du dara. Léegi yow koo sonal? Sa ndey ji la jur moom nga sonal. Man Europe bay suul ndaanaan rek sulli baadool la. Man xale du ma gën ci àdduna, man xale du ma gën de. Man mii toog maa tàqaleeg sama yaay dem demal ci diw mu lebal ma dépense. Man mii toog maa tàqaleeg sama yaay location. Man mii toog maa tax sama yaay dawatu dara, toog reposé wu, noppalu, xalaatul dépense, xalaatalul dara. Moo tax buñ may ñaan Yàlla ka ak i wax ay reetaan sax damay jàpp. Man maa décanté sunu situation famille. Man mii toog maa décanté de, maa décanté. Xale da ngay am jom, parce que dama vécu ak moom. Man sama yaay dafa teel a divorcé ak sama papa. Man miinante xola, man sama papa man miinu ma ko bu baax. Man ba ma juddoo ba tey sama yaay laay gis, mooy jënd yére, mooy jënd dàll, mooy xotti, mooy dem école, mooy dem lépp. Ma dundandoo ak moom lu metti. Man kenn mësumaa joxe. Fañ daan toog, man sama yaay lépp laa vécu ak moom. Moo tax dañ doon wax naan doomam yi man la ci gën a bëgg. Man kenn mësumaa joxe, kenn mësumaa dem yarluwaan, parce que man ak moom dañoo vécu lu metti. Ñoo daan poñ seendoo, ñoo daan tëddandoo, ñoo daan yeewoondoo. Ma gis nag loolu lépp ci sama bët bii. Looloo tax ma am jom, looloo tax ma takk sama sër, looloo tax ma takk sama ndigg, looloo tax ma jël sama bakkan teg ko ne kii kat dinaa ko jële ci situation yi mu nekk. Man yàpp sax, dibi sax, bu ma ko nit jëndalee, bu ma koy lekk du rees, ñaar lay doon. Damay ñëw indi sama yaay. Moo tax bu may dégg nit ñi naan ah da ci TikTok bi di duul di xas, ay reetaan sax damay jàpp. Yéen da ngeen a neex. Man may doomu yaay. Man Pikine ga ma dëkk, ñëpp xam nañ ne Rox xaritu yaayam la. Man mag sama yaay ñoo daan tëdd benn lal di waxtaan suba ba ngoon. Bu liggéeyee wàcc, maa koy wax li xew ci koñ bi yëpp, mu ree ba daanu ci suuf, ma dajj ko. Barki Serigne Touba, xoola koñ biñ dëkkoon dafa neexoon, daa amoon ay géwél ak tëgg. Des fois xuloo yoo xam ne koñ bi dañu xëy di xuloo suba ba ngoon. Bu ñëwee ma ne ko: "Yaay, tey koñ bi daanu na de." Mu ne ma: "Yow dulle nga man." Ma ne ko: "Yaay de, tey kër géwél yi ñoo doon xuloo, xuloo bu neex boo xam ne." Man noonu laa mel, partagé.
Man tabaski sax bu mësaan a jot, samay moroom dañ daan daw, ku nekk di jënd naw mi ondulé, ku nekk di jënd mbasin, ñii di jënd lu nekk. Mais bu ma gëstoo xool, xam ne ñii kat kër gi ñu dëkk seen titre foncier baay la, am nañ seeni ndey màggale nañ. Ma gis seen ndey riigu ci étage bu ne muut, ñu am seen mag yu góor ñu màggale di indi dépense. Man ma gëstu xool ne sama ndey jii daa luwe. Nit mën ngeen a ànd te du ngeen bokk situation. Gis nga xale yi, ubbi leen seen bopp, bàyyi leen di ànd ak seen xarit, lu mu jënd ngeen jënd ko. Bàyyi leen di ànd ak seen xarit, lu mu def ngeen def ko. Déedéet, nit mën xola, nit mën ngeen a xaritoo te bokkoo leen situation. Yow nga ñëw ci koñ nga luwe, nga xaritoo koo xam ne baayam dafa riig R+2, titre foncier, moomal ko boppam. Ndeyam am ay doom, ñooñu màgg, ndeyam toog ci donkan si géem, baayam di liggéey di indi dépense, ay magam di liggéey di indi dépense. Kooku bu jëndee jasineer, yow loo war a jënd vax? Kooku waroo koo topp ci rimam parce que yéen ñaar bokkoo leen. Man genre xarit yooyu laa amoon, xarit yoo xam ne mu ngi noonu. Man bu événement jotee, ñun ñëpp bu ñu àndee damay dem, ñëpp ñu dem xotti ma, ñee xotti mbasin, ñee jënd, ñee jënd, ma ne tekk xool. Su ma paree xotti sama 3 mètre voile, ñu ne ma ndey lii, ma ne leen déet, damay xool ndax sama yaay am na xar, ndax kër ga am na soble. Te nag musuma ñàkk, dama daan am far yu baax ñu may may événement, dañ may may xaalis bu weex taal, luñ jënd war naa koo mën a jënd, mais duma ko def parce que sama yaay day fay location, ñun dañoo war a jënd xar, dañoo war a jënd soble. Ñoom nag seen ndey fayul location, seen ndey jëndul xar, jëndul pomme de terre, jëndul soble. Kon ñooñu buñ jëndee mbasin, man voile laa war a jënd. Yemuñu situation. Mais da ngay gis xale yoo xam ne dañuy ànd ak ay nit te yemuñu situation, topp ko ci rimmam. Nit ki bu ngeen yemul situation, waroo ko topp ci rimmam. Gestul sa ginnaaw bu baax. Yére yi du wees, dàll yi du wees, cheveux yi du wees. Te tubaarikàlla yey génnaat sax yooyu gën a rafetaat. Man daan naa xañ sama bopp naw mi ondulé. Léegi temps boobu naw mi ondulé moo xewoon. Léegi lan moo xew? Cheveux naturel. Temps boobu ganila moo xewoon ak super soleil. Léegi lu xew? Mbasin borode askase. Tubaarikàlla gën a rafet, gën a bees. Mais xale yi ay complexe lañ, xale yi ay complexe lañ. Da nga ci gis xale boo xam ne ndeyam fa muy tëdd, barki Seydina Muhammad, koñ ba mu dëkk kenn nawloo ko. Fu cheveux rafetee mu teg, fu portable rafetee mu teg. Dëkkatoo ak ndeyam, dem na Nord Foire wala mu dem Almadi louer appartement. Loolu safewut, amul benn sens. Lii nag ay petite kilo woon la rek. Xam nga man des fois sama yaram day tàng. Xam nga des fois baax na nga waxtaan ak nit ñi, ñu xam ne yow mii du toog di wax ay nonsense. Man bu ma bëggee waxtaan damay waxtaan parce que dofuma jinne jàpp ma, dofuma jinne jàpp ma. Xam naa àdduna bu baax ba pare dama vécu. Moo tax gis nga TikTok bii nii ba mu daj, nit mënuma fee xas parce que ay xasita fi nekk. Fi ma jaar jaaruñu fa, li ma def defuñu ko, li ma mën mënuñu ko. Yaa ngi dégg? Man yaboy laa xam, moom laa bëgg, moom laa miin. Yenn togg yu luxe yi xaw ma ko. Man de ay mbaxal dóor mu daanu. Xam nga des fois kër yi day dëgër dëgër goo xam ne bu dara daanu see rek, pour nga décanter situation moom mooy ceebu keccax wala tubaarikàlla yaa sa fiiriir, nga jël mërëg bi def ko fiiriir ko ba mu wow koŋ, nga tiital soble si, def ñànka tang su fendi lekk. Xam nga dafa am togg yoo xam ne dafa gaaw te dafa yomb. Yooyu boo toogee nii di lijjanti dépense nii, di lijjanti nii ba mu naaj, boo demee yooyu rek ngay dóor, muy ceebu keccax, mbaxal wala yaasa. Waaw, lii may wax nii, les connaisseurs connaissent. Dafa am plat yoo xam ne booy toog nii di lijjanti, bu Yàlla ñëwee yooyu rek ngay dóor. Waaw, yaasa, mbaxal, ceebu keccax wala laax. Te man yooyu nekk sama plat préféré, ay ceebu keccax, ay mbaxalu jën. Yaa ngi dégg? Parce que yooyu des fois day dëgër nii nga toog Boo dëgëree nii ba mère bi lijjanti dépense nii, lijjanti benn 2000, danaan la dawal marché, toggal yaa sa gaaw na. Tubaarikàlla, nga jënd sa benn saamu mërëg bu 200, ñu waasal la ko, fiiriiral la ko ba mu sew, ñu daggateel la soble si, nga def ñànkatang, def leen, boo ñëwee rak cak añ ba pare, kër ga toj. Waaw, këru Sénégal yi bu ñu riisee rek la ñuy ndugg ay ceebu jën, teel koo baaral, teel a dem marché. Koo gis mu teel a dem marché daa fanaanoo dépense. Am na ñoo xam duñ fanaanoo dépense, dañuy lijjanti ay 11 heures, gàddu mbuus su 3 dërëm wala mbuus su bëla, ñëw indaale ndugg mu bari, daa di ñëw teg. Loxo yi ni mu sutantee, wërsëg noonu la sutantee. Moo tax des fois bu la Yàlla dimbalee, boo dundee situation yooyu, jekkal saay am koo xam ne kii loxoom jotul ginnaaw, nga bett kook 10 000, tàqale kook dépense. Parce que am na ñoo xam bu ñu xëyee dañuy wër dépense rek de. Man daan naa waa man ki may woon nii kan la, maa ngi wax ay bal. Ah yow, man damaa xam àdduna. Man xanaa xamoo nit, man xanaa xamoo nit jarul nga di ma wax sa soxla. Man damay xool rek comprendre situation. Barki Seydina, waaw, raxu béyo ngi noonu de, sama waa ji borom Pikin. Ah, raxoo ngi noonu de. Raxu, xanaa yaa fekkee la police bëgg. Dëgg la. Yow man duma complexé. Xale yi ñëw fii naan chiche yi, fàtte seen démb, fàtte seen démb nii di ñu bëgg a rey. Bii du yooyu, bii du yooyu. Yaa ngi dégg? Am na ñoo xam dañuy xëy sax teg cin nii, teg cin rek, te cin li dara du ci nekk, nga teg noonu rek pour sagal sa bopp, ndeysaan. Teg rek cin li noonu toog, wala teg ay bool mel ni kuy préparer togg, te boobu yow li ngay togg ni yow da ngay xaar, fekk am na fuñ la yónni ne la demal ci kooku mu lebal ma, kooku ne la xaaral dafa am lu may lijjanti. Yow nge xoola ngeen teg cin nii, teg bool yi di xaar kooku naan xaar leen pour nga dem marché. Yooyu yëpp am na. Ah, yooyu yëpp am na de, yooyu yëpp am na. Kii nee na yaa ngi ma mu ngi noonu. Des fois fàttaliku day baax. Dëgg la, kooku bu leen lebalee 500 wala mu lebalee 400, day mel ni million, day mel ni million. Gis nga yaay balaa xolam di sedd ni ndeysaan mu gis njabootam ñu lekk ba suur. Yaay balaa xolam ni di sedd muy firi gis njabootam ñu lekk ba suur. Comprendre nga? Moo tax àdduna du dara, àdduna du dara. Nit tey lii nii dama koy jox conseil pour ñi nga xam ne seen loxo jotul seen ginnaaw, wala nga nekk xale boo xam ne da ngay gis sa yaay muy souffrir nii, nga nekkandoog moom. Gis nga coono boobu noonu ngay gis noonu muy daj, nga koy gis, loolu moom moo lay yokk jom, loolu moom moo lay motiver, loolu moo, parce que danga naan ah kii kat naa fexe ba génne ko ci coono yi. Loolu moom moo lay motiver. Moo tax ma ne la bul mës a décourager. Yow mi nga xam ne dangaa nekk ak sa yaay, dooleem bariwul, bu la dara jaral ngay génn ngay def lu bon pour nga jox sa yaay, déedéet. Parce que nag am na yaay yoo xam ne ay noble lañ, am na yaay yoo xam ne ay noble lañ. Te gis nga yaay tamit dangay am fulla, am personnalité. Bu la Yàlla wërsëgalee ay doom, da nga ciy gàddu àq. Mais yaay warta teg doom charge. Yaay warta ñëw doomam di ko indil te du xam fu mu jëlee. Tey am na ñoo xam ne seen doom moo ngi leen di indil te xam nañ ne xel ne seen doom liggéeyul te ñu ngi ne patt ak moom. Yaay da ngay doon vainqueur, takk sa sër ne laajuma kenn xorom ci cin, di dem di indi. Bu boobaa nag doom ju génn jaar beneen yoon, mu leer la ne kii lii da koo neex, mais yow sa jaan wàcc na, sa jaan wàcc na, defal lu la war. Mais bëgg lu yomb toog sa doom liggéeyul, xëyut, gontul, di la indil 300 000, 200 000, nga xam fi mu koy jële xel, nga ne patt, nga dëgg ci sa tànk. Loolu moom mooy ñi nga xam ne dañoo tayal te bëgg lu yomb. Loolu ñoom ñooy cagatuloo seen doom yi. Waaw, mu ngi noonu. Léegi nag nañ tënk rek. Tey moom damaa rakkaaju, maa ngi ñëw coupé di leen wax am leen jàmm, parce que suba damay liggéey, moo tax May ñëw lijjanti xale yi, mu ngi noonu. Mais defe naa ne waxtaan bi am na solo, parce que des fois dafa baax ñuy fàttaliku tuuti, comprendre nga, ñuy fàttaliku waat. Complexe baaxul. Nit boo jaaree fu metti da ngay wax. Waaye man TikTok bii gis naa fi ñoo xam ne ñu ngi toog di def genre, te seen ndey yi lekkuñu, naanuñu, fa ñuy tëdd ku leen fa fekk du leen nawloo. Tey am na ñoo xam ne boo leen newoon seen kër, àdduna du yàgg bañ yóbbu la fa, parce que décanté wuñu benn situation. Te ñu ngi Europe gi toog, ñu ngi Europe gi toog, lu nekk ñu koy jaay genre, te dimbali wuñu seen ndey. Profité leen ngeen dimbali seen ndey yi nga xam ne ñu ngi dund. Ñun suñuy ndey dee nañ, yéen ñi fi seen yaay di dund, profité leen. Jeex na.